Mbokk mi ngi noonu diggante Maxureja la ak Maniru. Maxureja nag Yàlla da ko dimbali woon mu am astalang soo xay ni ñépp ko ci fawoon. Say bu liggéeyee àdduna ak àllaaxira, ñépp a koy tàccu ba gaynde mi mu jëral ko daanaka as not su baax la koy may. Ndey Faatu mi nag doon génn ak Latir moomee, mu jaral ko mu bàyyi Latir ndax Maxureja mi, ndax Latir daanaka loolu mu metti Latir lool. Latir ni ndax kii dafa liggéey lu rëy ba tax ñëpp tàcc ko, man Ndey Faatu mi bàyyi ma, man it ma def lu mel noonu. Waaye ba mu ko defee jàllul, ñii di ko ree, ñii di ko mokke ak yu demee noonu. Dégg maam Maxureja ànd ak Ndey Faatu, ñoom ñaar ñuy génn, gaynde may ko zéro ndax la mu liggéey baaxul. Waaye ndeysaan Latir am lu ko metti, mu jooy ko, souffrir ko suba ak ngoon. Waaye Ansu Fati mi nga xëy ni ndaanaan su mag la woon ci réew moomu noonu, du ko jàngal jàng suba ak ngoon ngir ak reetaan war a mën a jeex ci moom. Ndeysaan Latir nag di entraîner suba, bëccëg, guddi, ngoon ak lépp rek nekk ci ngir bu demaatee ca concours woowee di am pekkesh moo mën fa liggéey lu rëy. Ba mu demee ba mokkal nag, ndeysaan mu war a dugg si, ñëpp war koo xaar, ana la war a wane dëgg-dëgg, ñii di ko tàcc, ñii di ko ree, mu war a wane.